Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi àndaat ak yéen ba tey ci téere boobu ñuy wax Xisnul Muslim, te ñu toll ci ñaan yi nga xamante ni mooy ñaani tëdd nelaw. Xam ngeen ne am na yu jàlloon yu bari yi nga xam ne nit ki balaa muy nelaw moom lay jàng. Yooyu bokk na ci bu ñëwee ba ci lal bi, ginnaaw bu mu ñaanee ñaan yi nga xam ne moo jiitu woon, mu wax subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 34. Xam ngeen ne Fatima ñëwoon na ci papam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doon ko jàmbat liggéey bu metti ca kër ga, mu bëggoon mu jox ko ci jaam yi ndax mu koy jàppale ci liggéey bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw seen kër, wax leen ne lii ma leen di jox day moo gën mindaan mu leen di liggéeyal. Ci leen wax ne su ngeen yéegee ci lal bi wala su ngeen di waaj a tëdd, na ngeen wax subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 34. Kon ndekete gis nañ ne moom wàllu àddina la ko doon laaj, waaye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wàllu àllaaxira la ko jox. Kon bokk na ci ñaani tëdd yi daal, nit ki balaa muy tëdd mu def sàbbaal yooyu nga xamante ni mooy subhanallah ak alhamdulillah ak allahu akbar 33, 34 ak 33, boo ko boolee mooy 100. Kon dañ leen di jox daje beneen yoon incha allah, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.